Ali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Libération mu ñu xamal ñu jamono ji nag njaw ma ngay wëy di desu xambi na mbir mi nag bu ñu si teelete jël nag saafara mën naa dem ba ëppi loxo, ndax lu toll ci 30 ci ay cas communautaire jamono ji daat nañ koy am. Lu toll si 25 ci ay commune am nañu ay cas communautaire. Journal bi xëy di ñu xamal nañu nag soo moytuwulee nag caaf dina xëm. Yéenekaay gi di Sud Quotidien moom mu xëy di ñu xamal nañu ca diwaanu Ziguinchor foofe nag am na fa ku fa ñàkk bakkanam, kooke dafa amoon Covid 19, ay atam nag ma ngi tolloon si 63. Yéene kaay gi nee na 14 ci weeru avril la ko jàngoro ji daloona. Yéene kaay gi mu ñu xamal ñu bii nag moo nekk ñetteelu nit boo xam ne faatu na ci coronavirus. Yéene kaay gi di Les Échos ak L'As ak La Tribune mu ñu xamal ñu njiitu réew mi di président Macky Sall daan na yëkkati ay kaddu daal di wax ne nag boo moytuwulee couvre-feu bi daal dañu koy xoolaat, maanaam daal di koy door 6 waxtu jàpp 7 waxtu ci suba, maanaam 18 heures ba 7 heures du matin. Moom njiitu réew mi jamono ji li nga xam ne moo ko jaaxal ci mbir mi mooy cas communautaire yi nga xam ne saa suñu xëyee muy yokku. La Tribune Macky Sall nag ma ngi dox wuti ab confinement. Abdoulaye Diouf Sarr nee na bu ñu deful attention mbir mi dafay jekk-jekk rek explosé, maanaam claté, te bu boobaa dootuñu ci mënati dara. Yéen kaay gii de la sa ñu fekk fa mbootaay gi nga xam ne moo ëmb ñi yëngatu ci wàllum faj ci Sénégal, kuréel gi di Ànd Gësëm. Ñoom nag jamono ji li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ab confinement total ci gox yi nga xamante ni maanaam Covid 19 ba dafa bëri loola, ak nag ñëpp maanaam di takk masque. Yéen kaay gi di Les Échos mu ñu xamal nañu ñi nga xamante ni nag maanaam ñooy chauffeur yi transport bi, ñoom dañu leen a waxoon nag ñuy takk ay masque. Bu ñu tëkkul ay masque ay daan mën na leen saa daal di fekk, waaye nag loolee dañu ko leen kaa daal di teggil, tax na nag indi ak réero gu mag. Ñi nga xam ne nag ñooy ñenn ci takk der yi, ñoom dañoo joxar bi baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñooy syndicalistes yi. Yéen kaay gi de L'As ak La Tribune ak Sud Quotidien mu ñu xamal nañu ni ki démb Mansour Faye mi nga xam ne moom lañ jox lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum dund gi ñuy jënd ak ni ñu koy séddale, ni ki démb moom nag doon na jéem a weddi tuuma yi nga xam ne gàlloon nañ ko ci am ndoddama ne dafa am ak parparlo ak leexóor goo xam ne am na ci ni ñu joxe marché yi. Démb nag moom dafa xëy doon weddi mbir moomee nga xamante ni daat nañ ko kay taqal. Yéen kaay gi di Sud Quotidien ne waxi Mansour Faye daal daat nay doy waar, moom sax daf koo tuddee nag clair obscur, maanaam loo xamante ni daal mënoon na leer na, mënoon ne lëndëm na, ndax Mansour Faye ci boppam da doon andi ay leeral, waaye nag mbir mi sax dafa mujj lëj ci bopp Sénégal yi. Yéen kaay gii di L'As mu ñu xamal ñu Mansour Faye kay maanaam waxam ji dafa jaaxal ñu bare bare bëri. Bu passé nag ñàq wi nga xamante ni moom la doon ñàq, maanaam mer mi nga xam ne moom la Mansour Faye mujjoon a mer, loolee moo jaaxal waa journal bii di L'As. Yéen kaay gi ne Mansour Faye démb dafa demoon ci ministère bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram gi doon def dépistage, waaye nag bi mu xoolee daal dafa def négatif corona ri. Moom Mansour Faye, journal bi nee na dafa xëyoon dem nag di sang ab derama ci ministère bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram gi. Ñi nga xam ne nag ñooy waa FRAPP France Dégage, ñoom Guy Marius Sagna daat nañuy yóbbu nag Mansour Faye ak Diop Sy ca kanamu OFNAC, ndax nag ñoom nee nañu daal ay leexoor ak njaaxum dañoo njort ne dafa am ci xaalis bi nga xam ne dañu ko dajale ngir nag jënd ci ak dundu séddale ko askan wi. Yéen kaay gi mu ñu xamal ñu am na nag beneen njaaxum ak beneen cas suspect boo xam ne am na ci ni nga xam ne moom lañ gagné marché yi, ndax dafa am koo xamante ni Mohamed Dieng la tudd, kooku nag jiite groupe Bambouk ba pare nekk membre APR. Kooku tamit dañ ko jox ci li nga xam ne mooy marché yi, te ñu baree bari nee nañu xamuñu ko benn yoon mu doon yëngutu ci lu jëm ci mbirum jënd ak njaayum ceeb. Marché bi nga xam ne gagné na ko toll na ci 1 milliard bu fekk 375 million. Njombe daal daat nay feeñati. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Forum Civil, ñoom Birahim Seck, ñoom nee nañu wax ji nga xamante ni Mansour Faye wax na ko yeyu leen benn yoon. Mansour Faye mi ñu dénk wàllu wi moom nag la mu daal di xamle nee na nag pii coog mbaaloo gi dañu ko war a bàyyi. Moom sax dem na bay woo ñi nga xam ne ñooy société civile bi ngir nag ñu daal di dugg ci mbir mi. Yéen kaay gii di Stade ñu jeexale ko ak moom dafa xëy di ñu xamal jaar-jaari Henri Camara, daan nay wax lu jëm ci wàllum Coupe d'Afrique. Henri Camara ak Sadio Mané ñoo tolloo ay but yoo xamante ni dugal nañu ko, waaye nag ci équipe nationale bu Sénégal Henri Camara la ñu ëpp lu ñu sélectionné, maanaam moo fi ëpp match yoo xamante ni football na ko ci Sénégal. Tamit ci équipe nationale bi moo fi ëpp lu mu fi dugal ci ay but. Moom Henri Camara dong moo dugal but en or ci ab Coupe du monde.